Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen bii di Baolcom. Dugg nañ ci campagne yi nga xam ci campagne yu élection yi nga xam ne moo di élection législative 2022, ñu war a tànn député yi nga xam ne ñoo jëm fële ca Assemblée nationale. Tey nag premier jour campagne bi ñu xëyee, ñu ànd ak ki nga xam ne moo di président Khadim Sylla, mu jiite mouvement bi nga xam ne moo di mouvement taxawu liggéeykat yi, coalisé ak coalition boobu nga xamante moom la ñuy wax les serviteurs MPR. Ñu jëm fële ci nga xam ne moo di élection législative 2022, bëgg ay député fële ci Assemblée nationale. Président Khadim Sylla nag, bi mu xëyee, ay porte à porte la def, commencé ko fenn furut fi nga xam ne moo di fi la fi mu foowee, ànd fa ak ay xaritam, ànd fa ak ay soppeem, ànd fa ak ay am di jàmmeem, tàmbalee fa li nga xam ne moo di jàng métier bi mu doon jàng, muy fële ca kër Baye Laye Gueye. Seeti fa im ki nga xamante ni moo di xalifa wu Maam Laye Gueye, waxtaan ak moom, sàkko ci ay moom ay ñaan, jóge fa nag def porte à porte, wër ñi nga xam ne ñoo di arrêt Jakarta yi nga xam ne ñoo nekk kër Baye Laye, ñu jox ko loxo, ànd ak moom, waxtaan ak moom, saafonte ak moom, fas yéene ko jàppale ci élection yi nga xam ne ci lañ jëm. Mu jóge fa seeti ñi nga xamante ne nii moo di ay am di jàmmam, ay soppeem, ay xaritam yi nga xam ne ñoom la fa wandoon. Mais ci biir loolu tamitam, bi ñuy dox di dox ba waxtu julli yi nga xam ne moo di 2 heures jot, Khadim Sylla dafa dagg lépp, dugg ci jàkka ji nga xam ne moo di jàkka yi kër Baye Laye Gueye, dugg fa julli waxtu wi, génnaat, continuer li nga xam ne moo di porte à porte yi, këroo kër mu dugg fa, waxtaan ak ña fa nekk ñëpp ñëpp, wax leen li nga xam ne moom la nar buñ ko tànnee mu dem fële ci Assemblée nationale, mooy taxaw ñi nga xam ne ñoo di liggéeykat yi, ba li nga xamante ne ni seen salaire dina romb dépasse rek, dépasse rek. Parce que koo xam ne ay 60 000 lay fay, 70 000 mënul yor kër. Nee na bëgg na képp kuy liggéey te mën sa métier ngay fayeeku salaire boo xam ne dina toll ci 180 000 francs. Loolu la président Khadim Sylla wax kat li nga xam ne moo di projet yi nga xam ne moom la bëgg a yóbbu bu amee baat fële ci Assemblée nationale. Bi muy doxaat tamit ba 5 heures jot, fekk ko ci nga xam ne ñoom la fawandool, ñoom la màggandool, waxtu julli fekk ko fa 5 heures, mu jàpp jiite leen ñu julli. Moom ki nga xam ne moo di Serigne Khadim Sylla julli ba pare, ñaanal leen, waxtaan ak ñoom tamit, sàkk ci ñoom ñaan, génn fa, continuer porte à porte yi, jàll fii nga xam ne moo di kër Sëñ Modou Mahfous Mbacké, ziyaare ko, waxtaan ak moom, Mbacké Balla, ñaanal ko moom itam ci li nga xam ne moom la jublu. Mu jóge fa jàll fi nga xamante ni aussi moo di kër ki nga xam ne benn muxaddamu baay la, ñu koy wax Kaaw, ziyaare ko, waxtaan ak moom, saafonteeg moom, jóge fa dellu fële nga xam ne moo di quartier général, def briefing, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandool, ne leen suba dañuy tegwaat ci liggéey bi. Kooku mooy président Khadim Sylla. Di ñaan ñi nga xam ne ñooy population wu Diourbel, rawatina waa Sénégal yëpp, ñu votel ko liste bi, ñu votel liste bi nga xam ne moo di liste coalition les serviteurs MPR, ngir ñu mën a am baat fële ca Assemblée nationale.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.